الحروف معجزات أقرت وخير خيرات لديك ادخرت وهب لي اليوم به كن فيكون في الدفع والجلب والطيب للسكون بغير آفة وغير سلب في أبد ولي معاد يغلبي ولي صف مالكي أنفاسي يا كافي الأعداء والعفاش يا خير منزل وخير رازق يا حافظي يا منزل يا رازقي سل صلاة شيعت بتوسعة على النبي والرسول سسعة سيدنا محمد والآل وسبي.
Ñu leen di nuyu nag ci turu fondation Soppe Serigne Saliou bi nga xam ne ñoo ànd liggéeyu Serigne Touba ba toll fii. Ñun nag ñu yëg ci liggéey bi sunu xol ak sunu taxawaay ak sunu bëgg Serigne Touba ba jaral ñu buñ ko yëgee dañoo ñëw pour jébbal ko jëwriñ ji fi nekk muy jëwriñ ji bi moom tamit di ko siyaare bu baax, di jëwriñ di siyaare suñu jëwriñ ji toog moom itam suñu amet nga xam ni moom lépp moom. Tey nag ñu ngi fi ñëw ci turu fondation Soppe Serigne Saliou bi nga xam ne ñoo la àndal ñu tu tànk yi soxna yi ñu àndal ñun ñëpp. Li nga xam si moom lañ daje si àddiya moom lañ ñëw fas yéene koo jébbale si liggéey bi ci kàddu Alaaji Fàllu Mbàkke mi nga xam si moom lañ àndal, ñu bàyyi ko muy wéyal liggéey bi nga xam moom lépp mbir mi si moom la, ñu ngi koy bàyyi. Bisimilah Alaaji Fàllu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe bi, ñu ngi leen nuyu baax leen ziar, di tuubal ñëpp rek ci kàddu yi ak jamono ji xataay beeg yëpp rek. Di nuyu bu baax jëwriñ yi nga xam ci ñoom lañ ci fekk, di nuyu suñu kilifa yëpp, di nuyu ñi nga xam ci ñoom lañ àndal liggéey bi, di waa Sopp fondation Sopp Serigne Saliou. Suñu borom dogal ñu fas yéene ñëw ànd ak jëwriñu liggéey bi, li nga xam ci moom lañ waajal waa dëkk bi yëpp di ko ànd di ko waajal muy bisu xasida bi. Te it ku nekk am wàll woo xam ci war nga ko cee bay. Ñu dajale woon suñuy juróom juróom, suñuy fukk fukk, suñuy addiya nu mën a toll, mu néew mu bëri, ñu fas yéene ñëw jébbal ko ñi nga xam ci ñoom ñoo jiite liggéey bi, ànd ko ak ñoom. Te it lu jiitu loolu it liggéey bu mën a doon ci xidma ci lépp rek fas yéene nañ ko ànd ak ñoom. Bu weesoo addiya ji nga xam ci ñu ngi leen koy jébbal ngir lu gën a jëmmal bis bi. Te it sant nañ ci bu baax ñëpp ñoo xam ci ñoo bokk ci fondation bi, ñi ànd di liggéeyal Serigne Saliou. Ne fondation Sopp Serigne Saliou ay ndaw képp lan ñun ñëpp. Boo xoolee man mi nga xam ci suñu borom dogal na ñu may tudd di tudd jëwriñ, te it matewuñ ko, waaye seen mbaax la ak seen woyof, te it bëgg ñu ànd liggéey bi rek ñu dimbali ma ci. Xëy na looloo tax te ñun ñëpp boo xoolee ñëpp ay ndaw lan, ay élèves lan, waaye dajale nañ suñ kéem kàttan li nga xam ci moom lañu sëriñ bi dénk, ñu fas yéene ko barkeeloo ci liggéey bi. Te it di ñaan rek jëwriñ liggéey bi moom fu mu ci mën a toll ak lu mën a doon, bu weesoo même bu dul bis bi sax, liggéey borom Tuubaa bu mu doon ci dëkk bi fas yéene noo nekk seen ginnaaw ànd ko ak yéen ba mat sëkk. Te it ñu ngi leen jooyal kàddu yooyu ci ñi nga xam ci ñoom ñoo nekk ci sama ginnaaw. Bu loolu weesoo tamit dañuy sàkku tamit comme que yéen yéenay suñuy jëwriñ ci liggéey bi, jiituñu ci di ci suñuy mag ñi, di sàkku tamit ngeen soññaan mbooloo mi, gën leen a xamal baax lan moo di liggéeyal sëriñ bi ak Serigne Saliou mi nga xam ci moom lañ fas yéenee liggéeyal. Te liggéeyal Serigne Saliou mooy liggéeyal borom Touba, liggéey bu xaside yi mooy liggéeyal Serigne Saliou. Kon lépp it benn la, ñu ngi ciy tuub bu baax. Xëy na nag suñu borom dogal na addiya ji mi ngi nii, dajale nañ ko ba lépp lu ci lu mbokk taalibe joxe rek mi ngi ci biir, muy 10 dërëm, muy 20, muy 100, muy franc, muy 100 000, lu mën a doon mi ngi ci biir. Xëy na du jar sax ñu koy wax, bu yéen bu ngeen ko dajjee rek di ngeen xam bu baax a baax lim bi na mu toll. Bu lu ngeen ci joxe ndigal daal ñu fas yéene koo def. Kon bismillah. Waaw, kon ndigal li jël ci jëwriñ rek, ginnaaw bi dajale suñu addiya mi ngi toll ci 266 600. Waaw, kon addiya ji bi ñu ko dajalee noonee la toll. Te it xeeb nañ ko lool, wax dëgg Yàlla xeeb nañ ko lool. Tey ci diir bu gàtt lan woy lool.
Ñi am ñoom ñoo yor waa commission finance ci daara ji, wéyal ko doon ko laaj, dajale ko ba mu toll noonu. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax sëriñ bi. Tey di wax ni incha Allah rabbi buñ bu déwénee ba gënal mu faw ko lool. Xam na ni bis bi mën na lool. Ku nekk loo ci def rek wér nañu, am nañ ci firnde yu leer a leer, ndax yàgg nañ cee dox, xam nañ bu baax bis bi. Te kon ñi ngi seen ginnaaw. Beneen bi maa ngi leen koy tuubal bu baax. Nanoo jaayante aw nag indi ko ci bis bi. Loolu moo doon yéene ji. Waaw kay, léegi waaw, biñ demee ba ci biir li waral ñu indi def ko enveloppe nii, loolee képp la. Xam ni jëf yéene ji moom sëñ bi xam na ko, te loolee mat na sëkk. Ñu ni jox leen ko ngeen doxalee ko noonu. Waaw, akasa. Kon ni nga xam ci Mame Cheikh Anta noonu lañ daan joxe addiya, nga xam dañ ciy boole almet ak lu leen soob rek ngeen def ko, ñu leen ko jébbale. Bu la neexee nga jënd nag, bu la neexee nga jënd soble, bu la neexee nga jënd ceeb, bu la neexee ngeen tuur. Ñun suñu yoon addiya jaay noonu. Kon ñu leen tuubal baax, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum.
Fall, maa la neexal ci maam Cheikh Ibra jooju nga tudd.
Jërëjëf. Ñi ngi ziyaare mbokki taalibe yëpp ci turu sunu jëwrin Serigne Jibi Diagne, jëwrin universel, di jëwrinu liggéey bii, di kàddu yi cant, kàddu yi mbégte ak kàddu yi soññeeku ci liggéey bi nga xam ni waa fondation Soppey Serigne Saliou Mbacké def nañ ko. Di leen fay ab nuyoo te ko teg ci loxol jëwrin ji Cheikh Mouhamadul Fadal naaru Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, mu jotaleel nu ko ci mbooleem waa fondation bi, di ko jaare ci kii nga xam ne moo yëkkati woon kàddu gi moom it, din sëñ Aliou Ndiaye moom Serigne Saliou, ak jëwrini soxna yi, soxna Ndey Fatou Diop, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci liggéey bi ñëpp. Kàddu yi nag kàddu yu gàtt lay doon. Ginnaaw bi ngeen jëfee seen jëf ji mu jëm ci bisu xaside bii, nii ko sëñ Fallou waxee, mu yéene ji moo doonoon jënd nag ak mboolem luy teraanga te nu war koo terale gani sëñ Tuubaa yi, ngeen jëf ko. Loolee am ngeen ci lu ëpp lii ngeen joxe, ndax innama amalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu nag ñi ngi leen koy nangul te di ñaan sëriñ bi nangu ko ca na mu toll, ndax nii ma ko waxee léegi, limub 66 daa am doole lool te am cosaan ci yoon wi, am ko ci lislaam. Kon bu ngeen joxee 266 000. Waaw kay, kon loolu dafa nekk loo xam ni bu nu ko waxtu wi mayoon ñu leeral ci lu am solo. Waaye li am solo mooy ni ngeen ko jëfee ak fi ngeen ko jëf ak ki tax ngeen jëf ko. Ni ngeen ko jëfee mooy fi ni jamono xate ak mboolem liggéey yi nga xam ni yéen a ngi koy liggéey. Fi ngeen ko jëf nag muy xasida yi, ku ne xam na li ci Serigne Touba ñaan boromam subhanahu wa taala ak lim ci déyaale. Mooy loo xam ni barab biñ koy defee kenn du fa teew ñu lay bindal bàkkaar, kenn du jàng xasida di dem sawara, te nekkul ni kum neex nga yaa koy jàng, sëriñ bi mooy tànn ña koy jàng. Kon bu ngeen ko joxee njabootu xasida yi te ngeen bokkaat ca biir, kenn jiituwu leen ci, ba noppi ngeen takku àndaat ak ñun liggéey bi, loolee sëriñ bi bég na ci. Ni nga ko waxee nag, ñu ngi leen koy nangul bu baax, te di ngeen xam ni ki ngeen jëfal ku mat am ku mën a fay la, ndax moo wax ni képp ku may liggéeyal Yàlla na nga faj ay aajoom. Te yéen bi ñu leen gisee ba liggéey bi tàmbulee ba léegi, ci liggéeyal sëriñ bi rekk ngeen ne, te yemu leen ci jëf ay koppar, da ngeen di jëf ci mboolem ni ko sëriñ bi bëggee. Te dana dafa wax ni, ni ma ko waxee démb, ak murit mooy li jafe te ñëpp moom lañ bëgg a doon, te Yàlla mayoon na ko képp ko doonu murit, sëriñ bi moo la tànn. Ndax li mu wax ne daa ñaan Yàlla doon murit ba sunu borom subhaanahu wa taala bañal ko loolee, nee na miraaran nag ay yoon laa ko ñaan, Yàlla ni ma fa abba. Nee na booba maa ngi xeemee ma doon murit, ndax gis gi ma doon gis murit ni mu rëyee ak daraja jeeg maqaama mi.
Nee na sun borom ni ko wa jaxalani llahu sayxal muridina. Mu daane nag murid nag ak ku nar a texe, tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hëddiyaati. Tey ñaar yee def ngeen ci yëpp, ñëpp seede ko, waaye ñetteel bi mooy aw hëddiyaati, moom ngeen indi nii tey. Te Serigne Saliou Mbacké da daan wax ni hadiya day fekk fu dara newul mu def fa dara, fekk fu dara ne mu baril ko, fekk fi lu bari ne mu barkeel ko. Daa di wax ni man Saliou de su ma delluwaatoon di ndaw, mbooleem lu ma daan jëfal Sëñ Tuubaa damay takkuwaat yokk ko, ndax damaa xam la ca borom di fay. Te kookee ngeen di jëfal mooy kan? Mooy ki nga xam ni 100 at yu ne borom jamono day ñëw. Bi Abdul Xaddim ñëwee ci zahir jiitu fi ñëpp, mujjee ñëw ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee liggéey liggéeyam bu réy bii ba noppi, da di asaalih allasi yukammilul amal, salli ala saalixi wa huwa al muslixu asaadiqu sidduxu salaatan tuslixu lin qaadatil ujooru wal masaalihu bi tayyi wal jasbi wa inni saalihu. Kookee nag moo taxaw ni mboolem lu sëriñ bi daan def di ko liggéey ci mag ñi, fas yéene naa képp koo xam ne jox na ma doomam ma def ko ca moom, donte yeyoowu ma ko, ma barkeeloo ko. Day yoonal rek, ndax dem dëggi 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 sëriñ bi mooy Sëriñ Saalihu, te da koo mat sëkk. Yërmandeem joojee nag moo waral mu dimbaleenu nii tey ba kuréel yi bari. Mën ngeen a bokk ci yeneen association, mën ngeen a bokk ci yeneen mbooloo, mën ngeen a bokk ci yeneen i jataay lu wuuteeg bi bëggug sëriñ bi, te du yàq dara ci seenug taalibe. Waaye lii moo neex sëriñ bi, moo waral nii nga xam ne noonu la ko jëwriñ waxee. Mu nee na mi ngi leen ciy soññ, mi ngi leen koy gën a fàttaliwaat, ngeen takkuwaat ci liggéey bi te gën a toppaat ci ndigalul jëwriñ ji, ndax jëwriñ du ndaw. Jëwriñ bala koo sëriñ bee def kenn da koy nattu ba xam mën na ko, attan ko, attanu ko, mu doog koy teg. Te jëwriñ mooy représenté sëriñ bi ci sa diggante ak moom ci diirub li ngay liggéey. Kon sëñ Fallou mi moo teewal Sëriñ Saalihu Mbàkke ci seen biir jëmm yi. Lu ci sëriñ bi wax, bu dee loo xam ne ci nelaw la wala ci gént, lu mu mënti doon, ci sëriñ bi mu ci moom la koy jaarale. Te ëllëg yowmal xiyaam it moom la sëriñ bi laaj mbooloo mi mu àndaloon fondation bi ci biir ngaay nan la àndal woon ak ñoom. Te bu fekkee ni yoon wii mu leen teg ànd ci yéen noonu ngeen taxawee tegal ko Sëriñ Saalihu, du am lu dul di ca bég, ndax Sëriñ Saalihu dara ump ko. Kenn ku ne lu nekk ci sab xol xam na ko. Kon liggéey bii ngeen jëf, na leen wóor ne fi ngeen ko bëgg a dugal foofu la leen koy dugalal. Dina dugg ci nag yi, te nag dinañ ànd ak yéen liggéey boo xamante ni ñi ngi koy ànd, ñi ngi yéen a koy def ci dëkk bi. La ca dolliku.
Lii li ma ciy seere mooy kilifa jamono jële gént na fii ni Serigne Saliou da ko Cheikh Béthio da koy gane si fii ci bayal bi. Nee na sëriñ bi yëkkati am xar mu weex ne ko mu jox ko ak xar mu weex ne ko nag moo ko ci defal ci ngan gu Cheikh Béthio gii. Te ba mu koy gént nee na Serigne Saliou moom la gént fii. Kon lii daa mel day firndeel géntam googu. Te bam ñu koy wax ak léegi toll na ci 3 at.
Kon loolu day leer ni ko jëwriñ waxee. Te nag Serigne Saliou daa waxoon Cheikh Béthio ni ko jëf jëf lu rekk mooy sama yitte, waaye man Serigne Saliou jëf ju ne xam naa ak payam, te du ma jaawale jëfi kenn ak moroomam. Kon li ngeen jëf daal muy kaddu yu gàtt mooy ñi ngi leen ciy sant. Te na leen wóor ni nag képp koo xam ne bokkul woon ci fondation bi, jëf ji war naa tax mu bokk ci, di góor di jigéen, ndax kenn defut lu ko gën. Coow li bari na, fondation yi bari na, wax yi bari na, kuréel yi bari na, waaye jëfal Sëñ Tuubaa moo yëmut ak dara. Loolu ñi yàgg dox ci liggéey bi Sëñ Tuubaa xam na lan mooy jëfal sëriñ bi. Ñun ñëpp maase nañ xam ni nit bu faatoo li njëkk xel yi daj mooy nan wut oto bu ko yóbbu Touba. Lan moo tax ñu ko yóbbu Touba? Yaakaar ngeen fa yaakaar Sëriñ Touba. Te képp ko sax ci li liggéeyal Sëñ Touba, jërut ñu la yóbbu ci benn barab, fu la mën a fekk, fu la mën a denc, jëfi Sëñ Touba ja nga ko daan jëfal dana la fa fekk. Ndax moo wax ne inna la si saaraxoo li xidmati fa lahumu diyaaru wastal janna. Nee na ki may liggéeyal duñ ko dugal ci jëlagu àjjana, duñ ko dugal ci bunt bi, ci digg àjjana lay ne. Daal di wax ne nag ku daan jàng xasida bi ngay nekk ci xasida yi, nee na benn xaraf boo mokkaloon wala nga amoon ko di ko parfum ak a denc, boo faatoo ba wéet nar a am xaraf yi day soppali ko jëmm joo miin ñëw ci sa wet, loo soxla mu andi la ko ba kere saa di taxaw. Loolu nag ci ngeen nekk, ndaw ñaa ngi jàng xasida, yéen a ngi liggéeyal sëriñ bi. Xel kom kenn mënu leen ci, mboolem ci muy cere yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu te sëñ Mahmoudane jiite ko, kenn mënu leen ci. Kon na leen wóor ni bég nañ mbégte moo xam ne mënuñu ci du di leen ñaanal saxaadatan La shaqaawa baada. Yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ bi ci barkeb soxna Aïssatou Gaawaan bintu Xaddim.
Fondation bi dafa nekk ay zone yu bari, fu nekk am nañ fa mbooloo moo xam ne ña ngi représenté gox ban ne. Te gannaaw waxukaay yi dafee ne jëwriñ ji nga xam ne mooy membre fondateur bi di jëwriñ sëñ Ibulaay nekk bitim réew, jombut dina teewlu kàddu yi. Te ñun amuñu lu dul sëriñ bi. Ku nu soxla ci ñaar yi muy sëriñ bi ak xasida bi, desee dul la dara te def na leen suñu bopp. Ñi ngi koy seedeel ni ko zone yëpp laa wax, buñ meloon ne ngaa ci pas-pas ak pasteef ak bëgg lu baax, ëllëg bu taxawee ci kanamu Serigne Saliou indil ko mbooloo mi, Serigne Saliou du rus moom. Loolu nag na ko bàyyi xel, xam ni ñi ngi dox te lii day firndeel. Yéen ñii ci bokk ngeen soññ ko te sant. Sëñ Fallou da koy wax lu bari, mbooloo mbooloo fukki nit ñu jub rek jiite leen yomb. Kon na ngeen xam ni fi ngeen nekk aw yoon la te baax na, na ngeen ci gën a góorgóorlu. Te ku ngeen gis ak nu mu mën a mel, sëriñ bi amut ku bon. Kuy football ak kuy caaxaan ak kuy def leneen seen yoon newu ci. Li am solo mooy dàq nit ki ba génn ko ci rodalam, xeeñtuloo ko Sëñ Tuubaa, saa yu ko ñamee dootul dem fenn, ci keppaaru sëriñ bi lay topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi santaat sëñ Fallou mii di jëwriñ moom itam. Sëñ Fallou dollee la góorgóor. Li may wax jibi laa lay wax, jëwriñ bu jiitee liggéey bi sëñ Tuubaa bi, moom du ca dara, du ca dara. Te bis bu jàppee ni dara la ca, bis booba la sëriñ bi génn ci moom seetaan ko. Te ku sëñ bi génn ci yow, ay xottu kese moo fay des, kenn du la topp, doo saf kenn, loo wax kenn du ko dégg. Kon fii sëñ Tuubaa rek a fi ne. Kon Fallou, doon leen la góorgóorlu, mboolem mi nga jiite ànd leen, kenn ku ne nga may ko nopp, lum la wax doyloo ko, bul xeeb kenn, yiiral ñëpp, ànd ngeen àndaloo liggéeyal Serigne Saliou, ndax nii rek la mën a demee, mun nii rek la mën a demee. Te seede naa ne liggéey bii ñuy def, ñun fekkewunu mag ña de, waaye la Serigne Saliou waxan rek dina feeñ ci lii. Ñun Serigne Saliou def nañu ay mag, ay mag yi taalibe yëpp ànd na Serigne Touba. Ku am pas-pas bi mi ngi fi, ku am pas-pas bi mi ngi fi, weesul lenn lu du jëfe Serigne Touba. Kon sëñ bi, kàddu yaa ngoog, ñoo ngi jégalu bu baax a baax a baax. Maam lim nu wax loo rek moo tax ñu bëgg a wax, waaye ñoo ngi jégalu bu baax a baax.